Kon trahison boobu nga xamante ne am na ay nit yoo xam ne dafa ko suñu liste tey jii, trahison boobu dañuy bañ mu am ci député yi. Waaye nag fii nga xam mooy département Mbacké, rawatina Touba te dëkk fi, ñun ñi nga xam ay gor lañ, nga xam ne nekk Assemblée nationale, lu nekk dégg nañ ko, lu nekk gis nañ ko, ñu nekk si nekkoon opposition bi. Ren jii nga xamante ni tey la population bi gën a soxla ku leen toogal, tey la population bi gën a soxla ku leen taxawu, tey la population bi gën a soxla ku leen waxal. Kon bu ñu am benn complexe pour wane ni ñun Touba la jóge wala askan la ñu taxawal, ndax foofu boo fa nekkee, boo amee complexe, li nga war a wax doo ko wax. Boo gëmul sax askan, li nga war a wax doo ko wax. Boo bàyyee xel ñi ngay jàkkaarloon, da nga war a wax doo ko wax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a fal ci bees, ñu war a àndandoo nekk juróomi député toogal si Ahmadou Bamba Assemblée nationale, toogal département Mbacké Assemblée nationale. Nañu fexe ba suñu wax ak suñu jëf yëpp muy loo xamante ni intérêt peuple bi lay doon, intérêt Touba lay doon, intérêt Mbacké lay doon, intérêt commune lay doon. Ndaxte lii am tey jii, yaakaar naa amul mus amul ci Sénégal. Ndax Touba tey boo xoolee département bi, jox nañu 109 000 voix yoo xamante ni li ñuy topp 350 000, 109 350 000 am nañu ko. Loolu nag yaakaar naa ni musul am ci département. Loolu bu ñu ko defal, war nga gërëm ña nga xam ñoo tax nga def ko, muy population bi, comme ni ñu ko waxee woon. Boo jëlee département Mbacké, rawee na Benno Bokk Yaakaar 72 990, maanaam da leen triple, ñoom ñu am dañ ko triplé. Kon jàpp naa ni da leen di humilier, comme ni ñu ko waxoon ci campagne, humiliation leen def ci département bi. Département yi am Sénégal yëpp, bi Touba am, benn département bu ko fi. Am nañ juróomi député ci département bi, am nañ aussi ñaari député yoo xam ne Touba moo ko jox liste nationale. Loolu tamit pour que waa Touba ñoo xam ni fal nañu ñaari député ci la liste nationale ci coalition Wallu. Kon ñoom ñoo fa nekk nekk ay député, nañu sant population bi, xam ni Touba ñoom ñoo tax ñoom ñu nekk ay député ci la liste nationale boobu, muy liste nationale bu Wallu. Boo jëlee rek Touba Mosquée bi nga xamante ni 609 bureau de vote, ñoom am nañ fi écart 70 910, 70 910 moom la ñu rawee la commune Touba bi nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Commune Mbacké ñu rawee fa 7 941 voix. Kon loolu mooy li nga xam ni am nañ écart boo xam ne kenn mënu ko dab, kenn mënu ko dab, kenn mënu ko nattable. Loolu moo tax tappal yi nga xam ne ñu ko doon jéem a def ci département yenn yi, di ko def diaspora bi, loolu moo tax mënuñu ko def fii nga xamante ni mooy Touba, mënuñu ko def fii nga xam mooy Mbacké, ndax am na yow mooy coalition Wallu ak Yewwi am na 83 députés. Léegi nii maa ngi confirmé ak gars yi, ñun coalition bi ñun ñoo am majorité. Mais tey ci suba bi 11 heures jotee ba tegal fanweeri minute, ñoom bi ñu xamee ni ñàkk na département yi, ñu ngi wër diaspora bi. Am na ci benn diaspora boo xamante ni ci consul Milan la, ñu ngi doon teg waat bi nga xam mooy bulletin yi ngir jéem a changé, ngir que ñu mën a am ñoom ci la liste nationale bi. Ma yëg information yooyu, woo naa ñi nga xam mooy na ñaari coordonnateur yi nga xam mooy mandataires yi, muy Déthié Fall ak Lamine Thiam, wax nañu leen Macky Sall diaspora bi day jéem a changé vote bi ngir que maanaam ñu wàññi taux bi nga xam moom la raw diaspora bi, ngir ñoom ñu mën a am lu bari ci liste nationale bi, ngir ñu mën ñu faa ëppale. Waaye loolu bi leen interprété ne gëm naa ni loolu liggéey ba la soo liggéey liggéey nañ ko. Mais ñi nga xam leen daal, hold-up électoral duñ ko nangu. Yéen waa Touba, yéen Mbacké, yéen population département bi, na ngeen ànd vigilance, xam ni ñun am nañu majorité bi ñu doon sax. Bi ci doon def nag mooy li nga ñu waroon def, defal ngeen ñu ko. Ñun ñoo ci des pour ñu delloo la njukkal, pour ñu mat suñu place, mate suñu place ba nga xamante ni kenn du gis waa Touba ñii di xeex Touba ci Assemblée nationale, wala nga yàq Touba ci Assemblée nationale ngir taxawaay ak carte population bi. Yéen sama collègue député yi, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Fatou Mbodj, honorable député Soxna Astou Mbacké, honorable député Abdou Mbacké Ndaw, na ngeen xam ni ñii li warloo ak ñoom def nañu ko. Kon yéen, yéen a ci des. Na ngeen taxaw fii, ngeen wax ci kanam population bi, jël seeni engagement, wax ni da ngeen dossier mukk la population Touba Mbacké, du ngeen war aussi population Touba ak Mbacké, te lépp lu ñuy séenu si yéen da ngeen ko matalee ngir askan wi. Lépp loo xam mooy seen i jafe-jafe, ngeen di ko wax ba pare di wàcc ci ñoom ci terrain bi, di waxtaan ak ñoom, Saafara li ngeen ci mën ngeen di ko def bañ a tëj seen téléphone. Loolu mooy li nga xamante ni mooy boo soxlaa nit ñi dina ko oto bu bees bullu, oto bees bullu ngir compte moom bokk si liste, moom damuñu woon si biir liste bi, kooku demuñu du turam. Même bu fekkente ni liste bi àgg na si moom, du nekk député, du siège, parce que dafa démissionné woon. Loolu maa leen ko wax, ndax kenn du jaay, kenn du ñu jaay ci li nga xam mooy campagne bi ngir xaalis. Ñu def élection ba pare, ci suba ga Macky Sall yi jënd oto bees bul yónnee la ko. Ñu ne waay, boo nekkee député da ngay jaay député boobu. Moo tax ñu jël na suñu matuwaay, waxtaan nañ ak suñu avocat, waxtaan nañ ak direction coalition bi. Mooy même bu jàlloon nekk député, du siège Assemblée nationale. Loolu mooy li wér. Kooku nag xam na boppam, ñun xam nañu ko, jël ñu jaar si turam. Ma ni kenn ku nekk la nga def, yaay jël say responsable. Am na ñaar, kenn ki moo nekkoon numéro 13, kenn ki moo nekkoon numéro 15. Ginnaaw si Ahmad bu nekk Assemblée nationale, dinaa bàyyi assemblée, ndax ñoom du nekk ay député. Loolu maa leen ko xam, ndax borom kajam, borom mbajum kanam, borom moo koy fay bopp. Ñun mu ñu nam daf saaga Ablaye Wade, saaga Karim Wade, saaga Ousmane Sonko, peut-être lu nekk say frère. Tey di nga wote contre ñu, ñu naan liste bi da nga jàll, doo jàll. Même boo jàllee doo seete, ndax am na loo xam ne boo ko lekkee moomoo ko, te boo ko lekkee. Kooku may wax nag, Macky Sall jox na ko xaalis campagne bi. Ñu campagne bi pare, Macky Sall jox na ko bees kullu, mu yóbbu ko sama baay dem na ko ñaanal ma soxla, Macky Sall ma ko jox. Kooku xam na boppam. Ñun soxlawuñu oto boo xamante ni li ngay wax ci der askan wi la jox la ko. Kooku yaakaar naa loo ko waree gàcce lay doon. Ñun oto yi ñoo ko ñëw suñu bopp, soxla ko Macky Sall, soxlawuñu xaalis Macky Sall. Li ñu soxla mooy li askanu tubaab yi li ñu defal moo ñu leen fay ci loolu lañ soxla. Kon loolu moo tax naa leen woo pour ñu waxtaan, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, wax ni kat sas ngeen ñu sas boobu noonu dana ko matale Assemblée nationale, ndax ay nit bu ngeen àndee ba ak si doo tudd tur, doo tuddee da nga bàyyi ñan. Mais na ngeen xam ni képp ku bokk ci coalition bi, nga nekk Wallu, nga nekk Yewwi, nga bokk nekkal fi askan wi, nga bokk Taxawu Sénégal, mooy yëpp ci la bokk. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag suñu frère monsieur Bougane Gueye Dany mi nga xam déplacé woon na ñëw ba fii def fi campagne. Bokk il faut ñu gërëm ko mention spéciale, ndax nit la boo xamante ni dafa bàyyi ay itam yëpp ñëw jàpp. Bu ñu amee ndam, war na koo boole ci ngërëm loolu, dugal si loxoom, dugal si temps. Kon maa ngi xam ne wala ci kàddu gi di jox ki nga xam mooy Serigne Cheikh Thioro. Bu waxee pare, ñu jox Abdou Mbacke moom traduit ko français. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla daal xam ni engagement yi ñu jël, engagement yooyu dañ ko respecté.